Allo, waaw. Non, ñoom baax xëy seeguñ. May mën a fay lan? Ah, soxna si, wax ma leneen waay waay, wax ma leneen. Déedéet, déedéet, loolu mënuma koo nangu. Yow, télé Maimouna Faye bi nga xam ne ñëpp ko doon xaar ci dëkk bi. Non, mais man mooy sama référence, man moo tax man ma tëjji télé. May ma, may ma, ma ñëw, may ma. Ah, lii nag du am. Sonko moom, bëgg naa la trop sama biir xol, bëgg naa la trop, mais lii mënul nekk, mënuma.
Jégalu de, madame.
Madame.
Yéen, heure bi ngeen di xëy si?
Baal ñu de.
Ñun ñoo noonu sànq dañ doon ndékki.
Ah, da ngeen doon ndékki. Dama leen liggéey, dama leen jël pour ngeen dem ndékki ba heure bu leen neex ngeen ñëw. Ah, waa baax. Kon yow xam nga yow li dal Maimouna Faye, kon xam nga ko depuis démb.
Lu dal Maimouna Faye?
Ah, te waxu leen ko ci télé parce que arrangé wu leen.
Maimouna Ndour Faye.
Ah, yéen góor ñi rek. Maimouna Ndour Faye war na, Sonko war na taxaw ne télé bi da tëjee ko.
Ah.
Kan moo ko wax?
Sonko war na wax loolu.
Non, loolu yëguñu ko.
Déglu leen ma rek, saga man damaa bëgg Sonko te sama biir xol laa ko def. Léegi xam nga nan la ñuy def? Gis nga Maimouna Ndour, télé bii bu tëjee du ngeen waxati waxu Sonko te da ngeen di génn ci télé bi. Télé bi dama koy tëj.
Mais attends, mais lan mooy problème bi?
Cause bi.
Voilà, merci. Lan mooy problème bi?
Cause bi.
Cause.
Waaw.
Femme battante, ñun ñuy liggéey di daw. Ah, am taluñu lekk, taluñu naan, lu nekk ñu koy def. Xam nga ne xale bi nañ waxante dëgg, xam nga ñaata lan la investir na ay milliards pour am télé bi. Ah, léegi kon da ngeen koo tuutal daal.
Waaw, boo investir ay milliards tamit.
Non, non.
Boo investir ay milliards tamit te yoroo këyit wala say këyit matul, yoon de la na dama uti këyit yi nga complété ko, nga mën a méngoog say morom. Waaye boo amee permis, am carte grise te amoo assurance, sa oto warul daw.
Noonu ngeen ko gisee.
Ah déet, moom koy xanaa ñaani njëkk rek. Ñaani njëkk rek.
Leen ma léegi da ngeen défendre leen.
Jàmbaar la
Loolu laa gis.
An kañ, an kañ.
Su ngeen paree.
Yow li nga ci yow ci li nga bëgg rek la ñuy dox.
Waaw, sagam si li bëgg da ngeen di taxaw fii défendre Maimouna Faye, ni ñu koy waxee Ndour, ma di ko dégg. Maanaam ngeen ne Sonko, man xooluma lu mu def ak lu mu def.
Waaw, kon baax.
Ñu wax kan?
Lu am télé bi rek, wax leen ak Sonko.
Waaw, kon Ah déet, déet.
Ah.
Woo leen Sonko léegi sama kanam, woo leen.
Ma ne.
Ah, taxaw leen.
Woo leen Sonko. Eh, dañuy woo Sonko, woo ko.
Waaw. Ah.
Allo?
Ndax maa ngi dégg de lu Sonko di wax.
Eh, premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi lay ziar. Naka yite? Ñu ngi fii en direct Retina, nekk ak sunu patron. Wax nga dëgg de, baal ma de, baal ma de, wax nga dëgg de. Nee na ma baax, sa gémmiñ gaa ngi xeeñ soble. May dañ doon ndékki léegi ci mayga bi. Xoolal rek, soble bi dugg na ci fii ba egg ci moom direct.
Taw bi.
Sama soble bi foor na de.
Baax, yow laay xaadal ci li ma la.
Waa léegi kii dañuy ñaan njëkk. Maimouna Ndour Faye.
Oui.
Lion la.
Oui.
Femme battante la.
Oui.
Mi.